Wax njàngum alxuraan, yaa ngi wax ci enfance am nag li nu mel. Sa njàngum alxuraan nu meloon? Njàng mu métti la woon wala gaaw mokkal la? Netti lu ñu quelques anecdotes, daar nañ la dem dóor wala amoon ay toj-toj yoo fa def?
Mënta loolu moom mënta ñàkk, dóor ko ca daara.
Toj-toj yoo def ci.
Non, dañoo teel a jàng alxuraan. Man chance bi ma am mooy jigéen ma jàngal alxuraan. Waaw, man bàjjan Daba Fall moo ma jàngal alxuraan. Yàlla na fi yàgg te wér loolu, ma ngay dund ba léegi sama bàjjan. Moom moo ma jàngal alxuraan, nekkoon koo xam ne dafa amoon pédagogie, macha Allah. Maanaam bu la bindalee bala ñuy dem midi di nga mën a raxas. Boo raxasee, boo teelee jàng tuuti, boo daan xas ba àgg sabisma dañ lay yóbbu. Ndéem si Yàlla Cheikh Omar Fall, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, moo ñu doon jàngal alxuraan. Ndax jumaa jooju mooy jumaa ji ñu njëkk a sanc Kokki en 1945 bu ma juumul, 45 ou 49 bu ma juumul. Mu xaddamu maam Alaaji Malick moo ko fa sanc, muy maam Makhtar Fall. Maam Makhtar Fall moom ba mu ko fay sanc, ci li ñu mag ñi wax mooy ku tedd ki Serigne Touba ba mu fay jaar di fa julli, daf ne boroom a ngi ñëw, te boroom ba mu ñëwee mu xaddamu maam Alaaji Malick la. Maanaam kooku moo ma jàngal. Ma nekkoon ku léej nag, xam naa ne ku léej yaa dama mas a sopp, dama léejoon nag. Am na sax sama benn jaam boo xam ne maa ngi koy nuyu, Rama Samb, sama doom bàjjan la. Mës nañoo jàng ba génn, di génn ci bunt bi rek, ma kar ko ci bunt bi, muy tourner rek, muy rek, ma pàdd ko mu daanu damm.
Bon, à peu près ban âge nga amoon?
Da yi damaa soboon de man boobu, te boobu may 3 4 ans laa am. Man boobu laa njëkk a damm nit. Waaw, Rama Samb. Mais nag après mu nekk sama jigéen, sama doom bàjjan la woon. Léegi nag ñu ne ma comme yow sab jaam la te damm nga ko, léegi mooy sab jigéen à vie. Mu nekk sama xarit nag. Waaw, ñu nekk ay jumelles massé. Donc man dama soboon. Mais li ma gën a marqué bi may jàng alxuraan mooy dañ ñu daan wax fori leen këriñ ba pare ngeen dem kawdir gi, cin li da nga koy dëpp. Boo ko dëppee nag après ci ñun ñaa daan indi daa. Mais ci biir Kokki bu fekkente ne dañu jaxasoo nag waa daara ji, parce que boobu Amad Sakhir Lo fekk na mu sam fa daara ju mag ji ñuy wax Institut islamique de Kokki, te muy le foyer le plus important ci islam actuellement. Léegi nag ñun ak waa daara jooju dañoo jaxasoo woon, jaxasoo boo xam ne booy fori këriñ amoo droit dugg seen kër. Dugg seen kër, da nga dem kër gu ne nga for fa këriñ pour toroxlu, mais doo dem seen kër ndax dañ doon bañ nga dem. Boobu nag sama maam moo fa nekkoon yor ñu, parce que li may wax ne jigéen moo ma jàngal alxuraan, mais sama maam bu jigéen tamit moo ma yar, nekkoon une dame de caractère, maam Fandour Kandji, nekkoon une dame de caractère boo xam ne man bu ma déggee ñu naan ndax jigéen war na jiite wala jigéen warta jiite, question boobu man dafa may jaaxal. Parce que man j'ai jamais musuma identifier jigéen ak faiblesse.
Mooy émancipation bu ñuy wax daal ci jigéen.
Non, moom déjà dans les années 60. Moom fekkoon na ko mu am carte.